Ayca mbokku internet yi, ah, ziar nañ leen mbokk yi. Nag tey ñu ngi fii tey Bawal Bambey, ah, Bercy Bawal. Ngeen dégg ko, Wally Ballago Seck, macha Allah. Fifty gaynde gi, bu ngeen ko gisee xam ne maar leeg mu ñëw. Gaynde, ziar naa la.
Fay naa la. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, sant yonent bi, sant sëñ Bamba, sant sama ñaari waajur, gërëm sama yaay, ah, Awa Samb, Fat Fall, njabootu Wally Seck yëpp, waaw.
Naka mu?
Sant Serigne Touba.
Naka njum démb?
Macha Allah.
Waaye man li ma gis jaaxal na ma de, loolu ay nit la woon.
Ah mais bien sûr, lu waral loolu bu nekk ay nit lan la?
Adama jommi di.
Lu xew?
Dañoo bari, macha Allah.
Yàlla def nañ dugg nañ si bisimilah rahmaani rahim, jeex alhamdulilah rabbil alamin. Ay soppay Wally rek ñoo fa nekk.
Ndeysaan, ñu gis ko ngeen dem Kaolack mu mel noonu, njum mel noonu. Bambey tàmbaleegul mais déjà fees na.
Mais ki ko waral la muy Wally Seck, le centre du peuple.
Ndeysaan.
Moom rek moo ko waral. Xol bee rafet. Moo lu baax lay am. Gisoo man léegi laa yegg si, damaa yegg si rek enchaîné ak sama gars yi ñëw fii.
Dëgg la.
Waaw.
Yéen a ngi nekk ak moom, mais toujours ngeen di dégg liñ koy waxal ci lu baax ci ginnaaw. Yéen ñi nekk ak moom, mu mel ni ndox jéggiwul pax, ci yéen la njëkkee.
Suñu la njëkkee si lu baax. Njëkkee ko ay fameem. Noonu la mel depuis mu nekk xale ba léegi.
Ndeysaan.
Bu lekkee day lekk ak ñëpp. Bu naanee naan ak ñëpp.
Ndeysaan.
Bu yor ay milliards léegi mu jeex tout de suite.
Ndeysaan.
Def ko dara pour ngisal. Deret bi la. Naturel la loolu.
Ndeysaan.
Fa gaay xam loolu naturel la. Yàlla ko Yàlla defal jàmm, may ko gudd fan moom Wally Seck. Yàlla may ko disque d'or, Yàlla bàyyi ko ak njabootam. Ak yaayam. Sama yaay, famille bi yëpp. Bilaay, nit ku baax la.
Toujours ñu koy dégg mu naan Fifty Fifty ak Wally, kañ la ànd bi?
Yàgg na depuis 2009 ba tey. Mu nekk sama xarit. Man nekk sama sax garde corps, sama frère la.
Waaw waaw.
Deret bi la, si laa bokk.
Dëgg la, waaw.
C'est la famille.
Dëgg la.
Musuma wax lu ñaaw, musuma wax lu ñaaw. Mu nekk ku baax. Di ma conseil si lu bari.
Ndeysaan.
Tey jii ginnaaw Yàlla bi ma demee Màkk, moom jeunesse yi pas responsable.
Macha Allah.
Bàjjanam moo ma yóbbu Màkk. May gërëm sama yaay Awa Samb.
Waaw.
Sama yaay Awa Samb.
Waaw.
Ah, ñoom ma Piro Ndiémé Samb.
Waaw.
Ñoom famille bi yëpp. Sama yaay Fat Fall, sama jabar Khady Diop. Maa ngi gërëm bu baax soxna Aydara ma Kiné Diouf.
Waaw.
Ak yéen.
Mama Kiné, gis nga ko ci tabaski gi, wax na ba jooy. Mu mel ni li muy wax ci xol bi la ko tibbee.
Mais c'est normal. Kenn du yaayam.
Ndeysaan.
Mais nag kenn du Wally.
Waaw.
Bu yeboo rek ñu ñaanal ko Yàlla may ko gudd fan, may ko ak wér gu yaram.
Amiin.
Waaw, Wally Seck.
Waaw.
Na ko àdduna yëpp ñaanal.
Ndeysaan.
Xale bu baax la. Xale bu yaru la. Gëm boppam. Liggéey rek la xam.
Dëgg la.
Démb lañ jógee Njum. Na la ñëwaat fii.
Bambey.
Bambey, macha Allah. Te waa gars yi buñ génn.
Dëgg la.
8 heures gars yi commencé lañ dugg.
Dëgg la.
Loolu la Yàlla def.
Waaw, loolu la Yàlla def.
Dañ ko ñaanal jàmm rek, may ko gudd fan, mu yeggali yoonam daal si barke yoon ci Yàlla Muhammad.
Amiin waay.
Waaw, di ñaan waa Bambey yëpp ñëw.
Waaw.
Incha Allah.
Jeex na.
Ñun daal ñu ngi fi.
Waaw.
En tant que Yàlla mi ngi ñuy may bakkan, may ñu kàttan, fu mu teg tànkam ñu ngi fa, bu neexee suñu borom.
Alhamdulilah.
Ñu ngi si ginnaawam, ñu ngi si kanamam. Parce que dafa neex a liggéeyal.
Waaw, neex na àndal, waaw.
Waaw, neex na àndal. Da ngay liggéey ak moom sax, boo bëggee jàpp nit bi mu ne bàyyil bàyyil. C'est normal quoi, moom.
Waaw waaw.
Noonu la mus a mel. Gars yi nag xamuñu lu bari si moom, mais ku baax la.
Ndeysaan.
Jabaram tam maa ngi koy nuyu, soxna Aydara.
Soxna, waaw.
Yàlla bàyyi ko ak njabootam, bàyyi ko ak famille bi yëpp.
Amiin.
Ku baax la. Yéen tamit kenn du yéen.
Waaw.
Topp ngeen ñu fu ne.
Waaw, loolu la.
Gambie, France, États-Unis, fu ne topp ngeen ñu.
Ndeysaan.
Mais ki ko waral moo ko waral. Di ñaan nag suñu papa ji, papa Thione, Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana.
Amiin waay, amiin.
Ak sama papa ak ñi fa nekk ñëpp. Suuf oyof seen kaw.
Amiin waay.
Yàlla leeral bàmmeelam si barke yonent Yàlla Muhammad. Ñu fi des nag, Yàlla bàyyi ñu fi.
Amiin, amiin.
Yàlla guddal Wally Seck fanam.
Amiin.
Mu dund 211 ans sans ordonnance.
Amiin waay.
Ak njaboot yëpp.
Amiin waay.
Ak famem, ak sama yaay Aw Samb, sama yaay Fat Fall, Mama Piro Ndiémé, sama jabar Khady Diop, sama doom yi.
Amiin.
Famille bi yëpp, waa Farama leen, waa Ramdaan ñëpp, tout le monde, njabootu Wally Seck yëpp, Yàlla na am jàmm.
Amiin waay. Bég na.
Maa la gën a bég.
Kontaan naa ci.
Kontaan naa ci yéen ah.
Jaajëf.
Jaajëf.
Gars yi, jaar naa leen ah. Ba tey ni ñu ko waxee, ñi ngi Bambey, Bercy Bawal ah. Wally Ballago Seck, xam ngeen bu ngeen ko waxee wax délégué Amar ak ñi mu àndal ñu organiser Bercy Bawal ba mu egsi fii, macha Allah, fi mu toll. Mais ndaanaan, jaar naa la.
No na mën na quitté mu ñëw indaale reer yi fii yëpp, su ñëwee ñu won ko sa waay ci oto bi waale.
Gis ngeen ko, ñu ngi ci organisation bi.
Dégg nga.
Préparation yi, macha Allah, ngeen xam ko.
Waaw, nañu indi ñu won ko waale mu gis teraanga ji ñu ko defaloon fii.
Délégué Amar ñi mu àndal, Label bi.
Moom na ko indi carrément.
Teraanga yi nga xam ne defal nañ ko Wally Seck, ñu indi ko pour nit ñi.
Waaw, mais lu tax mënul nekk? Boo luñ togg la na ko yekk ci bool yi, teg ko ci ginnaaw otoom, lu mën a nekk la di. Bu ñëwee mu yóbbu ko ci Wally, teraanga jaa ngi nii. Yéen a jin amoon, waaw. Waaw.
Waaw, voilà, xam nga li ma la wax.
Play nga téléphone.
Kan moo wax loolu? Loolu yëguma ko de. Xoolal waa Ramadaan suñu balancé demuñu fenn, fii la ñu toog. Teraanga ji ngeen defal Waly, defal leen ma ko ci oto yi, mu indi ko, bu ñëwee mu gis ko. Ok, d'accord. Waaw, Bour Gueweul.
Naka mu?
Maa ngi lay siyaare.
Lépp jàmm.
Ko àndal nii?
Xamoo ki ma àndal, Malick laa àndal.
Malick at Massa.
Dakar instant.
Yee, Dakar live ñëwuñu tey. Mais ci loo ne?
Nice na mu naa la.
Waa Fajarteel daa mel dañoo Fajarteel daa mel dañ koo jekku ci mystique de.
Ku la jekku?
Waa suba teel tànk bi daa commencé bañ.
Looy wax ni?
Maa la wax loolu.
Waaye bàyyil waa suba teel, waaye délégué sonal nga waa suba teel.
Bilaay tànk baa ngi commencé bañ.
Tànk bi de, jëlal ma tànk bi, yow lu ci nekk nii?
Day metti de.
Da laa jekk ci mystique.
Eh, waa suba teel la.
Waaye suba teel lan? Suba teel dan laa tal, doo bàyyi jàmbur yi.
Ah, nee ñu bàyyi ma ma liggéey nag.
Pënd na.
Waaw, liggéey liggéey rek nag.
Waaw, mais organisation bi la.
Xam nga Waly moo mel noonu.
Waaw.
Bisam moom ku ci nekk rek faaw nga pënd, parce que ay mbiram moo mel noonu. Donc gis ngeen événement bi, gars yi liñ ci investir. Gis ngeen waa Xel comme baas, gis ngeen liggéey bi. Waaw, gis ngeen waa dëkk Bambey bi ni ñu teeroo Waly. Gisoo fi boobu ba léegi kenn débordé wul, maanaam lépp tegu na ci yoon. Mu lay wan ne xale yi Bawol dañoo civilisé, xale yi Bawol dañoo bëgg seen bopp. Donc ñu ngi ñaan Waly Yàlla indi ko ci jàmm, mu yéeg bégal waa Bambey, waa Bawol delluwaat ci jàmm ci barkeb Sëñ Saaliw.
Ñu gis organisation bi, macha Allah, ak nin ko doon tiite fii ci Bawol, mais mu mucc ayib bi nu ñëwee, vraiment nga ànd ko sa gaay.
Fii Yàllaa fi ne. Xam nga chaque jour da ngay dégg Waly organi ñu tëgg Waly fenn, ñu naan mënu ko. Te fi Yàlla rek man. Yàlla pare na démb, tey doog di ñëw. Li mu namm ci jaam yi def na ko ba pare. Waly du tëgg fenn fu dul am mbooloo, mënut a nekk, c'est impossible. Parce que moom la fi suñu borom teg. Waaw.
Délégué léegi dafa yor label, yor maison de production.
Fajarteel la, Fajarteel. Fajarteel.
Lan mooy Fajarteel?
Sama label bi la. Xam nga commencé naa daaneel suba teel parce que ñu ngi xuloo ko xeex.
Baal ngay def waay yow, lan mooy Fajarteel?
Omaro dama koy jël, waaye bu ma jox bakkan, bu ma ko jëlee nag na ma dimbale rek. Na ñëw ñu ma jël ko ñu liggéey, mais bu ma jox bakkan.
Sa label nu mu tudd? Fajarteel.
Fajarteel.
Doo bàyyi copier.
Non, copie yu ma de, fajar laa la wax.
Non, suba teel xam
Suba mooy sunu yaay yi nga xam ne ñu ngi leen nuyu à passage, ñi jaayee jën ñoom ñoo ciy dem, ñoom ñoo ciy dem. Fajar nag góor Yàlla yi ñoo ciy jóg.
Léegi daal Fajarteel nga créé.
Moom boobu sax mooy dox.
Pour?
Label di nangu booy yi ndaw yi rek, booy yi mun ndaw yee yooyu, fexe ñu mën a way. Classe Sidi Diop yee yooyu, xam nga mënuñoo way, ma récupéré leen, indi leen ñu mën a way.
Waa baax na, looy tàggoo ndax man damaa sonn ci yow.
Sant gërëm texe ñeel nañu.
Merci beaucoup.
Jaajëf, kontaan naa.
Coow nga bëgg, ay wax nga bëgg. Nar nga bu Matar seetaan tee rek woo.